Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyantoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn, waaye Yewwi Askan Wi wane nañ seen bopp bu baax a baax fi nga xam ne mooy diwaanu Ziguinchor. Journal bi di Réew Mi Quotidien nee na Ousmane Sonko ci élection locale yi dafa waabale département ba Ziguinchor. Lu toll ci 15 ci ay commune ci département ba Ziguinchor, Yewwi Askan Wi ñoo ko ngar dajo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien nee na Bignona ca diwaanu Ziguinchor, Ousmane Sonko daf ko nangu ci loxol Mamadou Lamine Keita. Conseil départemental bi jamono ji ma ngi ci loxol Yewwi Askan Wi. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na bu passé nag, maanaam Ziguinchor gi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko raatale, ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ci banlieue bu Ndakaaru dañu faa raatale lu dara jëlu la. Département bu Guédiawaye, Yewwi Askan Wi moo ko ngar dajo. Aliou Sall ñàkk na ville bi. Yéen kaay gi nee na Sam Notaire di Golf Sud, di Tivaouane Diacksao, di Diamaguène Sicap Mbao, di Kër Massar Nord, di Yeumbeul Sud, di Thiaroye Mer, yéen kaay gi nee na yii yëpp Yewwi Askan Wi ñoo ko ngar dajo. Journal bi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu Benno Bokk Yaakaar ma ngi si jamono joo xam ne lëndëm na lool, guddi gu bët séddigu la ci la Benno Bokk Yaakaar daal di nekk. Yéen kaay gi nee na Yewwi Askan Wi département bu Tivaouane ñoo ko daal di jël, daal di koy ngar dajo. Journal bi ñëw na nag di indi ay leeral ci lan moo tax Benno Bokk Yaakaar am défaite bu rëy fi nga xam ne mooy ca diwaanu Rufisque. Yéen kaay gi nee na Kër Massar juróom benn commune la, waaye juróomi commune yëpp Yewwi Askan Wi ñoo ko ngar dajo. Yéen kaay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ca diwaanu Fatick am na lu toll ci 18 ci ay communes yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar dañu ko ñàkk. Yéen kaay gi de La Témoin nee na Yewwi Askan Wi jamono ji ñoom ñoo ngi émerger bu baax a baax. Bu dee nag ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji ñoo ngi ci guddi gu vët séddëgu la. Bu dee nag waa Wallu Sénégal ñoom kenn gisu leen fenn. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu waa Benno Bokk Yaakaar ni ki démb ñoom dajee nañu ak taskatu xabaar yi, nee nañu gagné nañ lu toll ci 32 ci ay département. Yéen kaay gi di Source A nee na neexul ba neexul, waaye nag ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar dañuy déliré, dañuy caaxaan. Ñi nag dafa mel ni maanaam dóor yi ñu leen dóor dafa séddul ba léegi. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Benno Bokk Yaakaar dañu koo dóor ba mu dee, waaye nag ñoom jamono ji ñoo ngi lànk kandaare bañ a dee. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy di ñu xibaar ak di ñu leeral lan moo tax maanaam Benno Bokk Yaakaar daal di nërmeelu ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn. Yéen kaay gi di Les Échos nee na sa diwaanu Saint-Louis foofee nag Mansour Faye dafa rëcc. Yéen kaay gi nee na Idrissa Seck jamono ji nag aw na si yoonu perte Thiès gépp, ndax tendance yi li nga xam ne moom la wane, Thiès Nord Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné. Tendance bi li mu wane, Thiès Est Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Tendance bi li mu wane, Thiès Ouest Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné ba ci ville bi. Yéen kaay gi nee na confiance bi nga xam ne moom la waa Thiès amoon ci Idrissa Seck, confiance boobee moo dañ. Yéen kaay gi de la sax xëy duñu xibaar nan ñu Bamba Fall daal nay dóor Cheikh Ba ca diwaanu Médina, rawee na ko fa lu toll ci 919 voix. Yéen kaay gi di Mandat nee na Yewwi Askan Wi jamono ji neexul ba neexul, waaye nag dañoo imposé Macky Sall rapport de force boo xam ne bu saf sàpp la. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na Abdoulaye Diouf Sarr daal nay félicité Barthélémy Dias ak Seydina Issa Laye Samba mi nga xam ne jamono ji moo gagné mairie bu Yoff. Yéen kaay gi de La Tribune nee na mburu ak soowa jamono ji ma ngi ci coma, ndax ñi nga xam ne ñooy waa Thiès gëmutuñu Idrissa Seck, kon daal mburu ak soow mi ma ngi yàqu. Yéen kaay gi xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Hott ca diwaanu Yeumbeul Sud daan nay félicité Bara Gaye bu Yewwi Askan Wi. Yéen kaay gi di Enquête nee na nag Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a amal li nga xam ne mooy ay fraude, waaye nag loolee duñu ko nangoo, ndax waa Yewwi ñoom nee nañu njort nañu ne Benno dañoo bëgg a def fraude fi nga xam ne mooy Rufisque ak sa Wakhinane Nimzatt ak ca département bu Mbacké ak ba ci Thiès, waaye na leen leer ne loolee mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Mame Boye Diao daan nay indi ay leeral ci lan moo tax Benno Bokk Yaakaar daal di ñàkk élection yi. Nee na rivalité bi am ci biir Benno loole moo ko waral, maanaam diirante mbagg gi. Yéen kaay gi di L'As xëy di ñu faram-fàccee la maanaam ministre ak directeur généraux yi nga xam ne ñoo ñàkk ci gox yi nga xam ne fa lañ leen tabboon. Yéen kaay gi nee na Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, dafa ñàkk. Amadou Hott, ministre bi ñu dénk wàllum économie, dafa ñàkk. Zahra Iyane Thiam, ministre, dafa ñàkk. Omar Gueye, ministre Sangalkam, dafa ñàkk. Journal bi nee na directeur général Babacar Sadikh Bèye bu port dafa ñàkk. Moussa Sy, PCA port, dafa ñàkk. Lat Diop, directeur général LONASE, dafa ñàkk. Bibi Baldé, poste, dafa ñàkk. Yéen kaay gi de Enquête xëy na yokk si nag Assome Diatta. Yéen kaay gi de L'Info ñu xëy fekk fa Moussa Diaw daat nay wax nag andi ay leeral ci lan moo tax Benno Bokk Yaakaar ñu dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Journal bi nee na vote sanction loolee la Moussa Diaw wax, daat nay wax ne dina jafewaat lool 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 ci ki nga xam ne mooy Macky Sall, maanaam mu yëkkati ko waat ci lu jëm ci wàllum politique. Journal bi nee na déggooma rapport de force bu saf La Yewwi Askan Wi tegal Macky Sall. Journal bi nee na maanaam doxalin wu bon wu yées wi nga xam ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal nekke, loole moo leen jural li nga xam ne mooy défaite bi. Journal bi di Source A nee na neexul ba neexul, waaye nag waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji ñoo ngi déliré. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien génn ñu réew mi, yóbbu ñu ca réew Burkina Faso. Journal bi nee na Kaboré jamono ji renversé nañ ko. Yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na militaire sénégalais yi nga xam ne ñoo doon def patrouille ca àllub Gambie bi, am na ñaar si ñoom ñoo xam ne rey nañu leen. Laas yéen kaay xëy di ko dëggal. Yéen kaay gi di Stades nee na tay la tay ci Coupe d'Afrique Cameroun, tey ji ginnaaw digg bëccëg gi bu 16h jotee la Sénégal di daje ak Cap-Vert ci huitième de finale yi. Journal bi nee na jot na Sadio Mané jël ay responsabilités ma.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.